أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Ar-Rahma, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kii ñu ngi am mbégte bu baax a baax di sant borom bi subhaanahu wa taala, di fas yéene ñëw ànd ak yéen ci bind bi nga xam ne moo ñi fi boole alxames bu jot ci waxtu wi, mu nekk ay laaj ak i tontu. Ki nga xam ne moom moo ñuy féetale ci wàllu tontu laaj yi di al ustaaz Serigne Samb. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla barkeel xam-xam bi. Kon ñu ngi koy wax ustaaz, ahlan wa sahlan. Mbokk yi, ñu ngi woon ci xismu siira, ci partie bi nga xam ne moom mooy jàngale siira. Kon suñu laaj bu njëkk ci jotaay tey bi mu ni: kayfa kaanati daawa ilal islam? Woote bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la doon woote, nan la demee woon?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di dimbandikoo sunu boroom tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen sunu bind bii di laaj ak tontu ci téere bu am solo bii di maa laa yasaxu atfaalul muslimiina jahlu, li nga xam ne jaaduwul ci benn doomu jullit mu di ko réere. Ñu ci ànd ak al ustaas Mbay Jonn alxames bu nekk ci waxtu wi. Ñu daal di ñëw rek kon mubaasaratan ci sunu laaj bu njëkk. Xam ngeen ne ba léegi ñu ngi ak yéen ci xismu siira, te mooy xaaj bi nga xam ne dafay jàngale dundu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey sunu laaj bu njëkk mu wax ne: kayfa kaanat daawatu ila al islaam? Woote bi ci lislaam naka la demee woon ci njëlbeen? Kayfa kaanat daawatu ila al islaam? Woote bi nu mu demee woon ci lislaam, loolu nag ci njëlbeen la. Bi muy tontu mu wax ne: kaanat daawatu sirran naxwa 3 sinin, summa umira sallallahu alayhi wa sallam bil jahri bi daawa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi wax wi di door a wàcc ci moom, daawa bi di door a commencé, daf daan woote ci ak yalu, mooy di nëbbutu. Loolu def na ko diirub 3 at, nekk ca Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, di woote woote boo xam ne kum wóolu lay woo ci ruq, waxtaan ak yow, xamal la li ko Yàlla yónni ci nit ñi. Boo gëmee baax na, soo gëmul tamit mu bàyyi la nga dellu. Di ko def ci yalu diirub 3 at yoo xam ne noonu la doon wootee. Ginnaaw gi nag lañ ko digal nag mu béral woote bi, ginnaaw boo xamante ne sunu borom wàccee na aaya ji di fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Lii ñu lay yónni nag, wax ko ci kaw ñépp dégg ko, te nga wan gannaaw yéefar yi, te mooy bu dox sa digganteeg liñ la yónni nga jot li ko wax ko ca kaw. Ci la door a tàmbali nag daal di woote ca kaw, ñépp di ko dégg. Kon daal woote bi muy door a tàmbali, 3 at yu njëkk yi ci nëbbutu la doon amee, ginnaaw gi lañ ko door a tàmbalee biral.
Macha Allah, barakallahu fiikum. Kon laaju ñaareel bi mu ni: maada kaana xaalu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ni melokaan yonente bi ci jamono boobu nan la meloon? Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nan la meloon ci jamono jooju?
Alhamdulillah. Sunu laaju ñaareel mu ne: maada kaana xaalu nabi sallallahu alayhi wa sallam wa man amana bihi ba'da al jahri bi daawa? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yan condition la doon dund ci jamono bi nga xamante ne béral na woote bi nag, ak anak ñan ñoo ko gëm gannaaw bi nga xamante ne béral na woote bi, ñan ñoo dugg ci lislaam ji? Ngir tontu ci loolu, borom téere bi dafa wax ne: baalaga al mushrikuuna fi adiyatihi wa adiyati al muslimin xatta adina lil muminina bil hijrati ila najashi fi lxabasha, wa ajmaa ahlu shirki ala qatli nabi sallallahu alayhi wa sallam, fa xamaahu llahu wa axaatahu bi ammihi Abu Talibin li yaxmihi minhum.
Baalaxa al mushrikuuna fi adiyatihi wa adiyati al muslimin. Bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam béral na woote bi, mushrikuuna yi nag dañoo tàmbali di ko lor lor yoo xam ne lor yu méttee métti la, ci di ko gàllankoor diggam ak kaaba gi, di teg ay taxas ci digg ci yoonu kaaba gi bu fa dee dem ci yoonu jumaa ja, ak di teg ay taxas ak ay lor, di sotti ay mbalit ci ay buntu këram, di ko lor yëpp lor joo xam ne daal ña ngi koy lor ci xeetu jëf ak wax. Waaye tamit di lor jullit ñi, rawatina ña nga xam ne dañoo lompañ ci ñoom, ña nga xam ne dañoo nekk ci seeni moomeel doonoon ay jaam, ku mel ne Bilaal ibnu Rabaax ak ñu mel ne moom, ñu di leen sonal lool. Waaye tamit ña nga xam ne dañoo jàpp na ay étranger lañ ci Makka, ku mel ne Suhayb bu Rumi ak ñu mel ne ñoom, ñu di leen lor lor yoo xam ne lor yu métti la. Ginnaaw bi nga xamante ne yonent bi saa sallam béral na woote bi. Bi loolu amee nag, yonent bi daal di leen di digal ñu gàddaay dem Xabasa, mooy Éthiopie tey, fekk fa buur bu ñu wax Najaasi, muy buur bu maandu boo xam ne kenn du tooñ kenn fa moom. Loolu la leen saa sallam wax, dem leen Xabasa, buur nga fa boo xam ne kenn du tooñ kenn fa moom, bu ngeen demee ngeen làq foofa ba keroog Yàlla di dikk ak mbiram. Loolu mooy gàddaay gu njëkk ga, ci la lenn ci ay saxaaba gàddaaye Makka dem Xabasa. Waaye yéefar yi Makka yi continuer seen lor jooju ba àgg ci sax dëppoo daal di wax ne dañuy rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye suñ boroom dal koy aar kaaraange goo xam ne mi ngi ko jaarale ci baayam Abu Talibin bi nga xam ne moom moo ko yar ginnaaw bu maamam Abdul Muttalib faatoo. Baayam Abu Talib moomu moo doon dox diggam ak yéefari Makka yi ba mënuñoo àgg ci lor lañ bëggoon ci moom, mënuñu ko it rey. Donte ne daa nañ ko lor ci wax ak jëf, ci di taqal aw yoonam ak di fa sotti ay mbalit ak di fa sotti ay dégg ak di ko wax wax yu ñaaw. Waaye nag la ñu bëggoon ci rey ko moom mënuñoo àgg ca loola, ndax baayam bii di Abu Talib moom moo ko aar ci kaaraange gi borom bi tabaraka wa taala.
Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran ustaz. Kon laaju ñetteel bi mu ni: man tuwufiya fi l aami al ashir min bi'thatihi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ni kan moo faatu si fukkeelu at bi nga xam ne si lañ yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan moo si faatu?
Alhamdulillah, sunu laaju ñetteel di sunu laaj bu mujj ci sunu bindub tey, mu ne: man tuwaffiya fi l aami al ashir min bixsatihi sallallahu alayhi wa sallam? Ana ñan ñoo faatu ci atum fukkeel ci ginnaaw buñ ko yónnee moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko yónnee, bi mu amee 40 at ñu yónni ko, ba mu dem ba am 50 at, te mooy yonente gi am na 10 at léegi. Ci at moomu baayam Abu Talib bi nga xam ne moom moo ko doon aar di dox diggam ak yéefar yi, ci at moomu ci la faatu. Naka noonu soxnaam si nga xam ne mooy sunu yaay Xadija, di soxnaam su baax, ku amoon kaddu ci Makka, ku amoon cër ci Makka, ku ñu wegoon, ku ñëpp bàyyi woon xel ngir tolluwaayam ak darajaam, waaye tamit ak alalam ju bari ci biir Makka. Mu nekkoon soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom itam ci at moomu ci la génn àdduna. Moo tax at moomu ñu koy tuddee aamul huzni, at mi nga xam ne atum njàqare la, mu doon at mu tar ci jullit ñi, rawatina ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam nga ne ñaar ñii muy Abu Talib di baayam dooroon na koo xam ne mag la woon ci Makka, mag moo xam ne ku fa am cër la woon, ku ñëpp bàyyi xel la woon, mu doon ko aar dox diggam ak yéefar yi ci lor yiñ koy lor ak rey guñ ko bëggoon a rey. Waaye at moomu ci la baayam bii di Abu Talib génn àdduna. Naka noonu tamit soxnaam si di suñu yaay Xadija, di soxna su baaxoon ci moom lool, nga xam ne da koo bàyyi woon ak lépp alalam, waaye tamit dox diggam ak moom itam waa Quraysh ci respect buñ ko respect ak cër buñ ko jox, moom itam ci at moom la génn àdduna. Ñu tudde ko amul xusni, at mu tarma wala atum njàqare ma ci jullit ñi, rawatina ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy suñu bindub tey. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp te defal ñu ak yombal, ñu mën a topp téere ba mu jeex, ba topp yeneen téere yu baree bari. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Alhamdulillahi allazi bi nicmatihi tatimmu salihat. Kon mbokki groupe bi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, waaye di gërëm tamit oustaz, di ko ñaanal Yàlla barkeel xam-xam bi, di jaajëfal képp koo xam ne mu ngi ñu doon déglu.